Ne dañ maa complot, parce que ñoom loolu lañ tàmm. Donc moi je pense que aussi il faut que les gens ñu xam exactement
Bu dee bu dee njiitu réew bi ci boppam lancé na dialogue, toog ci dialogue bi, daan ni man de amatuma lu may njuuj njaaj. Du samay wax.
Daan ne waaw.
Amatuma lu may njuuj njaaj.
Oui.
Ñu dem ba ci kanam, mel ni tànke waroo bukki danoo seen luy niroog la mu defoon démb ca mbaar ma. Tax bu wootee xel mën naa teey.
Waaw, mais déggoo li ma wax, xam nga am nañ sañ-sañ boobu, waaye man xam naa ki nga xam ne moom laa nekkal, muy président de la République. Li muy wax lu jariñ réew mi la, te lu dëggu la ci moom, te ci loolu lay dox guddeeg bëccëg. Waaye nag am nañ sañ-sañ ñoom ne man kat wóoluwuma diw mii ci li muy def. Mais li am ba des mooy président de la République Macky Sall, c'est un homme de dialogue et depuis qu'il est à la tête de ce pays, il ne cesse de travailler pour que Sénégal ñépp nekk benn, sénégalais yi di waxtaan, ñuy waxtaane li nga xamante ni mooy réew mi, nan la ñu mën a def pour mu jëm ci kanam. Maintenant nag li ci des mooy ku nekk da ngay am des fois say positions aussi.
Comment on peut dialoguer pour réduire une opposition à sa juste simple expression?
Mais vous savez, il faudrait dans des contextes nit ki ñuy analyser les paroles ci contexte yi ñu koy waxee. Président de la République, en ce qui concerne wàllu politique, ñun tey jii suñu xëyee suba ba ngoon, xam nga lan ci lan la ñuy dox? Opposition bi bu ñu demee élection du ñu am dara. Soo bëggee dégg dëgg, loolu ci la ñuy dox suba ak ngoon. Waaye nag doxuñu ko boo xam ne dañ leen di xoqatal, di leen dóor guddeeg bëccëg. Déedéet, dañuy bëgg président de la République li nga xamante ni moom lay proposer Sénégalais.
Honorable, Yaa ngi ci réew mi, yaa ngi gis lii xew.
Waa mais
Boo waxee dóor ak xoqatal ak yooyu yëpp.
Waa mais déggoo li ma wax, dama ne.
Sur 400 et quelques arrestations.
Mais les 400 et quelques arrestations, ñi leen arrêté wax nañ et xam nañ lan moo tax ñu arrêté leen. Ñun duñu police, duñu gendarmerie, duñu juge, duñu procureur. Xam nga wax ji mooy lan? Nous sommes des hommes politiques. Maintenant nag Sénégal dafa am ay loi ak ay règlement. Yow mii taskatu xabaar nga, fii nga toog, xam nga ne am na loo xam ne soo ko waxee doo fanaan sa kër. Pourtant waxoo ko parce que yow xam nga yoon. Waaye yow nan ngay nekkee ci réew di def loo xamante ni dafa waroo ak la nga xam ne moom mooy loi ak règlement réew ma, ba pare nga ne da ngay bëgg a nekk ci jàmm? Mënul ne. C'est que il faut aussi qu'on se dise des vérités et la réalité. Yow ci sa bopp gis nga ñoo xamante ni ñu arrêté leen ngir moom Ousmane Sonko ci boppam. Xam nga lan la wax? Nga dégg ko, ma dégg ko, ñi ñëpp dégg ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak man, bàyyi leen yenn yi ngeen di def ci réseaux sociaux yi, parce que da ngeen di yombalal police bi ñu arrêté leen. Moom ci boppam xam nañ ne loolu ñuy def du yoon. Waa sëñ bi nag boo nekkee.
Ñoom li ñuy def du yoon de.
Dégg nga ne Non, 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 attends, moom non, dégloo, bu doon yoon la danaan def leen.
Cela ne veut pas dire que ñoom
Non, yaa ko interprété noonu peut-être.
Waaw, non, déedéet, waaye non, ma ne Ma ne yow taskatu xabaar nga.
Et puis sa gis-gis la.
Su doon yoon la, moom danaan leen continuer leen di def noonu. Mais xam na ne du yoon, moo tax mu ne bu leen ko def. Xam nga aussi bu ñu foyee suñu xel yéen tamit.
Mais bu gisee ne ñi ànd ak moom ñëpp ñi ngi leen di jàpp ak ñi ngi leen di def di leen xoqatal.
Oui.
Est-ce que du leen gën a mën a conseiller yeneen stratégie ñu mën a
Su fekkee ne yow da ngaa ànd ak ñoo xam ne yëfu wëyu rek la ñuy def, dañuy jàpp ñëpp.
Lan nga jàpp yëfu?
Non, déggoo ma, dama ne soo àndee ak ñuy def yëfi wëyu guddeeg bëccëg, dañuy jàpp. Xam nga association de malfaiteurs am na. Am ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon dajaloo di def lu bon rek, ñu tuddee ko association de malfaiteurs. Ñooñ dañ leen di jàpp. Gis nga sawaay, bu ñu fooyee suñu xel mi, gis nga réew mi dafa am ci ay cëslaay, wax naa ko léegi, ay loi ak ay règlement. Gis nga man mii defuma lu ñu ma jàppee, kenn jàpp ma. Yéen ñii toog fii defu leen lu ngeen li ngeen jàppee, kenn jàppu leen. Nit nag su defee lu ñu jàppee ay la yéwén, nañu xam ne kii def na lu ñu jàppee. Gis nga.
Mais parfois dañuy mel ni dañuy gis lu kumba am ndey, kumba amul ndey. Dafa am ñoo xamante ni bu àndee ak yéen, bon, ñu jàppee ni dañuy ànd ak yéen.
Jox ma
Bu ñu waxee yenn yi wala ñu def yenn yi, kenn du leen wax dara. Bu ñu gisee ñeneen ñi, bu ñu defee leneen lu safaanoo wala lu ëpp sax leneen li nga xam ne wala mu xaw a méngoo ak ñoom, ñu jàpp leen.
Xam nga man xam nga sama biir wax Xam nga sama biir wax.
day mel ni yëf yi dafa mel ni am ndey, am kumba amul.
Dama ne am na ñoo xamante ni boo defee loo xamante ni naka sudul noonu la, ñu jàpp la. Mais am na ñoo xamante ni ils étaient chez nous, jàpp nañ leen tëj kaso.
Parce que dañoo def naka su dul noonu.
Comme kan?
Comme kan?
Non, mais il y a des députés qui étaient chez nous.
Loolu c'était flagrant quand même. Mais l'exemple le plus patent, l'exemple le plus patent, les jeunes, les à Tivaouane, les jeunes de Pastef dañoo organiser marche boo xam ne c'est autorisé.
Ouais, mais attends,
Marche bi débordé, ñu ne 10 minutes ñu téye leen. Tey jeudi bi pas dégg nga verdict bi. 2 mois de prison ferme.
C'est que yow fexeel ba du ma àggale li may wax.
Waaw, mais tey fexeel tamit ba du ma la wax li ma la bëgg a wax.
Waaw, léegi dama ne, waaw, fexeel ba ma àggale li may wax, dama ne.
Amadou, il faut que aussi nga nangu lenn mooy que ñi ñuy jàpp, ñi ci ëpp ci jamono yi, opposition lañ féetee.
Li ngay
J'ai l'impression que Sénégal la woon dafa woon ni.
Li ngay wax munoo fexe ba ma nangu ko parce que xamul Waaw, déglu ma la.
Mais doo ko nangu parce que yaa ngi mouvance présidentielle.
Waaw, mais da nga may déglu.
Mais ñi nga xam ne ñoom ñooy marche, ñoom liñ fi li ñuy def am nañ si sañ-sañ ba tax ñoom ñuy wàcc ci mbedd mi.
Ma ne. Ma ne Sénégal, ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp, comme ni nga waxee, ñu ci bëri ci opposition bi li nga nekk, parce que ñu bari ñi ñu jàpp, ñooñu ngay wax, ñoom ñooy def li nga xam ne moom la yoon tere. Loolu kese la. Maa ngi lay déglu.
Benn parti ma d'accord ak yow ci la patrie avant le parti. Et que tey lu mel ne 4 avril, man j'aurais souhaité.